Sénégalais yoo xamante ni jàmbaar yoo xamante ni tey c'est la fierté des Sénégalais. Yegsi nañu, ñii lañ jàppoon te bàyyi nañ leen. Gaynde, maa ngi lay siyaar.
Sonko rek.
Gaynde, ñu ngi lay siyaar.
Sonko rek.
Tey lan nga wax Sénégalais lay déglu?
Sonko rek.
Gaynde, lan nga wax Sénégalais lay seetaan?
Sonko rek rek.
Jaajëf. Ñii ñooy Sénégalais yoo xamante ni jàppoon nañ leen fi ndeysaan. Yegsi nañu, ñu ngi nii gars yi. Léegi nag nii la, nii la, nii la ndeysaan. Ñii lañ jàppoon, bàyyi nañ leen. C'est grâce à président Ousmane Sonko, la fierté du Sénégal. Lii mooy coopération sénégalo-marocain, gars yi. On remercie par passage Sa Majesté le roi Mohammed VI, que Dieu l'assiste. Lii mooy loo xamante ni li ñuy woote entre Sénégal ak Maroc. Xam na leen Yàlla may gudd fan ak wér. Lii lañ jàppoon mooy ñetti jàmbaar yoo xam ne gars yi jàpp nañ leen. Ñu ngi nii, bàyyi nañ leen, ñett nañ léegi léegi avec une délégation forte du Sénégal accompagnée par le président Ousmane Sonko. Ñu ngi nii, gaa yaa ngi nii. Ñii lañ jàppoon, bàyyi nañ leen.